Xamal ne lu toll ci 354 ci doomu aadama ñoo am yees wopp ji di coronavirus ci bëccëgu tey talaata ji. Ci lim googee, 144 ci ñoom ne ñu ay cas contact lañu, maanaam ñu amoon mbas mi ñoo leen ko daal di wàll. Ci lim googi, jàppale ni 210 ya ne ñu dañoo am mbas mi te xamuñu fuñ ko jëlee, cas communautaire lañu. 111 wér nañu, 17 ñoo nekk ci bërëbu sowataas yi. Juróom ci doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan niki démb ci wopp coronavirus. Jamono ji, 3114 ci doomu aadama ñooy faju wopp coronavirus ci kër yi ak ci l'hôpital. Jamono ji nag, bërëb yi nga xam ni fa la ñuy traité ñi am wopp coronavirus ci centre yi daal dina ñuy fees dell. Loolee nag, syndicat bi nga xam ni mooy yëngu ci wàllum paj mi daal dinañ koy naqarlu. Dañoo amal tey ab session ordinaire bureau exécutif bu syndicat boobee di artu moom SAMES, xam leen ni kon autorité yi war nañu gën a jël ay mesures ci li nga xam ni moom moo di wopp coronavirus gi, fexe nag ba askan wi mën a moytandiku gi wopp gi, ndax geste barrière gi lu ni mel dafa mel ni ab bàyyindiku daf ci am fii ci réewum Sénégal. Ndax itam variant bu yees bi di delta bi, daanaka bu doon benn bu njëkk ba daan wàlle, bi moom 60 yoon mën na ko gën a gaaw a wàlle bu njëkk bi amoon ci réewum Sénégal. Ndeye Khady Diouf.
Lu kilifa yi nekk ci nguur gi ci lawinuk jàngoroy coronavirus jural na njàqare syndicat autonome bi ëmb médecin yu Sénégal. Docteur Yeri Camara di seen secrétaire général.
Jug jot na. Li ñu gis ni moom daf ñu jaaxal. Pataaral bi moom doy na waar. État bi moom war a mesurer le sens de la gravité de la situation pour mettre ay mesures yoo xam ne dina tax nit ñi xam ne problème am na.
Moom docteur Camara di artu sax ci tolluwaayu centre de traitement yi.
Service de réanimation dañoo fees, mais boo may malade ko dugal ko réanimation day metti, bien que ñu ngi góorgóorlu pour di leen yokk pour mu mettre à disposition l'oxygène.
Ngir jooyante lu nu mel, faaw ñu jël ay matuwaay, rawatina ci diiwaanu Ndakaaru.
Ñu fexe ba nga xam ne rassemblement yi ñoom dinañ ko interdire par période bi. Dañu toog foo xam ne am na mesure yoo xam ne dañ ko war a jël pour vraiment endiguer feebar bi ak endiguer mbir mi nga xam ne ñu ngi koy. Boo taalee sa télé, war nga gis mbirum vaccination, war nga gis yëfu mbirum mesure barrière.
Syndicat bi nga xamante ne moom moo ëmb kon médecin yu Sénégal fësal bataaxal gannaaw ndaje mu bureau exécutif am amaloon. Sàkku na ci kilifa yi yëngu ci wàllu wérgu yaram ñu gën a jox gëdd wàllu sensibilisation.
Civil liggéey di faj ci l'hôpital principal, ñoom it tey jii nii daal dinañuy xëy ak ñaxtu. Ñoom nag ab bëccëg boo xam ne ay morsoy xonk la ñuy daal di rango la ñuy daal di xëyee niki tey. Syndicat bi nag dañuy sàkku ñu jébbal leen ay ndàmpaay yoo xam ni te gannaaw paj ba ñu amaloon ca centre yi faj coronavirus la leen ko yoreloon, 6 weer la daal di tollu. Tey jii nag kon daal dina ñuy takk morsoy xonk ne ñu buñ ca noppee ab toogum ñaxtu la ñuy daal di amal. Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Payooru 6 weeru motivation Covid ñeel ñi liggéey ci CTC yi, lile bokk ci bëgg-bëggu personnel civil bu hôpital principal.
Dafa jaadu tey ministère de la santé, état bi verser hôpitaux yi subvention yi ñu mën a fay seen motivation wu seen personnel yi. Toog 6 mois ngay liggéey ci Covid 19, ñu war la fay say motivation te fay ñu la, dafa bëri.
Seen beneen càkkutéef bokk na ci ñu jëlee fi agent comptable particulier bile.
Ñu mënul comprendre aussi nga nekk ci benn structure, yow ñii nekk ci banque yi sax gën la ëpp yërmande ci personnel bi nga xamante ne moom mooy personnel hôpital bi. Ñu ngi demander à ce que ACP bi ñu jëlee ko fi.
Syndicat bile bootu ci CDSL ne dàkku ñu amal grève générale bu fekkee wuy si wuñ leen ci lu ñu bëgg.
Am ci hôpital principal, bu fekkee ne réglé wul SACP bi demul, réglé wuñu revendication travailleurs yi, grève larvée dana fi am. Grève boo xam ne suñu centrale syndicale mooy encadré liggéeykat yi.
Yemuñu cax liggéeykat yi ne bépp poñ bu ñu déggoo nañu ko jëmmal.
G3 mooy intersyndical ñiy liggéey ci dem ak dikk ci bus Tata yi. Ñoom nag tey jii nii daañu ñu wéyal seenu ko grève gi. Ne ñu sax waxtaan gi fas nañ ko yéene wéyal, waaye dañuy sàkku ndi it li nga xam ni it moom moo di ñen jàpp ci ñoom di juróom-ñett ñu daal di leen di bàyyindi. La ñuy naqarlu it bokk na ci borom woto yi nga xam ni démb nangu nañu caabi seeni woto ci chauffeur yi nga xam ne dañoo banque seenu loxo. Lu mooy loolu, jàpp na ni la ñu bëggoon ci seen grève ba am na ko laata ñuy am yenn pexe ngir mën a jubal seenu ko liggéey. Amadou Samb, kenn ci responsable yi, ñu teewlu ko ak Younoussa Baldé.
Tey won nañu état ne travailleurs yi ñoom ñooy xëy di dawal oto yi, mais transporteurs yi moom rek lañ si moom 100%. Yéen sax xam ngeen, avant ñuy discuter si plateforme bi, d'abord il va falloir que mu am ñetti préalable yu ñu teg. Benn bi mooy la libération ñi ñu téye, parce que ñooñu vraiment defuñu dara. Deuxième point bi, am na ñoo xam ne bi ñu leen ne da ngay grève, ñu ne waaw, seen transport daf leen ne jox ma sama caabi oto, ñu receveur yi mun la jox ma sama machine. Ñooñu bu ñu demoon ba ñuy lever mot d'ordre de grève bi, dañuy reprendre seen travail. Beneen point bi moom mooy aussi ñoom dañuy taxaw toujours.
Di wax ne ku dem inspection yóbbu leen ñu wàcce la si oto bi ne dootoo yëpp aftu woo Captrans ne que kooku receveur boobu wala chauffeur bi wàcce leen ko si ligne bi, kooku aussi duñ ko accepté ñun. Loolu il faut ñu d'accord si ba mu leer.
Ñu desandi ci boobu les grève, loolu nag daal dinay wane nii lajjante gi nu am ci dem ak dikk ci réewum Sénégal. Moo tax ñi nga xam ni it ñu yëngu ci transport sàkku ñoom it ñu daal di leen di jébbal boobu le secteur, ndax lan ca xam daanaka ñu bëri umpale nañu ko. Secrétaire général bu syndicat national bu transporteur routier bu réewum Sénégal daal di banku ci CNTS daal dinay jàpp ni kon jamono ji ñoom it war nañ leen gën a jox gëdd ak ku worma. Alassane Ndoye muy sàkku ci nguur gi kon mu xool bu baax a baax ñi muy jébbal bi le secteur. Ñu teewlu kàddu yeeg Younoussa Baldé.
Parce que état moo yore secteur transport bi de organisé wu. Wax naa ni amul benn ministre boo xamante ni bi dina ñëw fekk transport si 10 nga yóbbu ko 11. Da nga koy fekk 10 nga di ko reculer mu jëm 9. Loolu nag lan moo tax ñoom dañu bëgg récupérer transport bi. Nit nag su fekkente ni bii lii métier boo ko ci dimbali la bëgg ko lor, moom dafa war a am fayday boppam jaay la bakkanam. Li ñu war a def fi mu toll nii mooy ñu xool transport dafa am ñu ko war a def ak ñu ko warul def. Boo indee oto sax bëgg ko def transport, dañ ko yóbbu service des mines ñu homologué ko. Léegi nag yow bu fekkee ne foofu nga jaar ba ñu la ne am nga droit def transport, bu fekkente ni bi état bi jéemul la contrôler ci kan moo ko war a def ak ko warul def, ba ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a tere li ñuy def léegi ñoo koy def ñoom.
Geneenu ñaxtu yeneen ni chauffeur mu di agent yi woon yeneen liggéey ca Sotrac dañu war a amal ab doxub ñaxtu di naqalu ndax kon koppar gu sakkan goo xam ne yoreel nañu leen ko toll ci 9 milliards yoo xam ni kon desoon na ci 14 milliards yoo xam ni nguur gi yoreloon na leen ko gannaaw ba ñu liquidé boobu boîte ak tey. Am di Moustapha Ngom mooy secrétaire administratif bu collectif ña doon liggéey ca Sotrac, ñu teewlu ko ci téléphone Younoussa Baldé.
Dañ di ay mag te sonn lool ndax état du Sénégal amee ñu 9 milliards yoo xam ni 14 milliards la woon. Maître Abdoulaye Wade bi mu faloo jox ñu 5 milliards yi, mu des 9 milliards. Boobu ba léegi nag ñu ngi daw suba ak ngoon. Président Macky Sall nag 2019 bi muy campagne ñëw bëgg ci Géejawaay ne waa Sotrac yi su neexee Yàlla ak yonent ba dinaa leen defal plan social, dinaa leen jàppale bañ jot seen xaalis. Boobu ba léegi nag gisuñu, dégguñu. Moo tax nag ñu sonn lool. Lu mat 490 nit génn nañu àdduna te nekkoon ay ex agent wu Sotrac. Lu mat 400 njaboot tas nañu. Xale yaa ngi toog kenn liggéey.
Barça wala Barzax gi gis na ni it daal dinay dekkiwaat ci denduk Afrique. Organisation ci àdduna wërngal këpp bu yor màngaan gi ma ngay daal di artu. Moom nag OIM jàpp ni kon nag fii ci réewum Sénégal artu ndaw yi jot na. Ci noonu it am nag lël goo xam ne amal nañ ko ci lu nu mel ngir daal di ci yee suñuy autorité ci nees def ba tey xale yi ci réew mi, waaye itam yeneen i texte yu yees yoo xam ni it màngaan gi daal dina ci aajowu. Ñu teewlu El Hadj Ibrahima Diallo, point focal ba ci micro suñu naataango Alioune Badara Sonko.
Ñu mettre cadre bi mun a permettre suñuy ressortissants ñu mun a migrer de manière régulière. Loolu dafa am solo. Tey jii lii tax le plus souvent ñu nekk ci situation yooyu mooy parfois du am cadre bi nga xam ne mooy mun a permettre nit ñu dem ñu migrer de manière régulière, parce que migration fii lañ ko fekk yàgg na, nit ñi yàgg nañu migrer, yàgg nañu jóge di dem. Maintenant tey jii àdduna dafa changé, àdduna bu changé da ngay xam ne dafa changé. Et donc de ce point de vue bu ñuy defati pour mun a encadrer migration boobu, il faut que ñu teg les préalables pour ça. Préalable mooy dëkk yi nga xam ne ñooy ay principaux pays de destination, mooy fi nga xam ne fa la sénégalais yi di dem, ñu jéem a xool naka la ñuy xaatimee ak ñoom ay accords yoo xam ne dina mun a permettre sénégalais yi mun fi jóge dem dans des conditions sûres et régulières.
Ci Saly googee la ñuy daal di desandi. Soxna yi nag daal di nañuy sàkku ñoom it ñu boole leen ci DER gi, ndax itam nee ñu financement gi nga xam ne dañ koy amal DER googee foofee ci Saly amul benn ndaw boo xam ne jébbal nañu ko fa. Moom day jàmbatoon nañ ko ci kanamu njiitu réew mi, mais boobaak léegi amul benn saafara. Ñu teewlu ci kon nag naataango suñu naataango Alioune Badara Sonko ci diwaanu Saly.
Jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekkee ci commune bu Saly jamono ji mere nañ lool DER, ndax dañoo jàpp ni dañoo seppi commune bu Saly ci financement yi nga xamante ne moom lay séddalee.
Foire bi, maire bi moo ñu ko financé, accompagné avec son maire le Ousmane Gueye. Ñun vraiment DER moom dañ koy dégg, vraiment du ay waxantu nag quand même, DER dañ koy dégg. Bëgg nañ aussi mu ñëw defal ñu comme li muy def si yeneen communes yi.
Maire bu Saly di Ousmane Gueye jàpp ni jamono ji développement mënta am fekk boolewuñu ci jigéen ñi.
Dama ko ne li ma bëgg mooy bu amul exception.
Bu mu am jigéen bu ànd ak Ousmane Gueye ak jigéen bu àndul ak Ousmane Gueye, c'est rendez-vous des femmes de Saly, amul exception.
Ñoom jigéenu Saly, lu toll ci 4 fan dañoo amal ay exposition yi nga xamante ne dañ ci doon yebbi produit yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo suñu réew.
Alioune Badara Sonko, bu ñu waxee ci wàllu politique, dañuy wax code électoral gi yees gi nga xam ni ki démb Assemblée nationale daal dina koy adopté. Lu toll ci 96 ci ay baat ñoo daal di koy dëggal boobule code, juróom dong ñoo lànkoon, donte am na yenn ci député yoo xam ne dañoo daal di siisu, daal di lànk. Moom jëwriñ bi nag daal dinay xamle ni code ba 25 poñ ya ca nekk yépp dañ koo déggoo woon ca la nga xam ne moom lañ dippee woon dialogue politique. Lépp loo xam ni it ànduñ ca woon ñoom diggante opposition beeg nguur gi bokkul ci adoption bu yees bi. Fatou Mbaye Diop, Babacar Sow ñu teewaloon ci Assemblée nationale.
Article L1 ba L10, député Assemblée nationale yi daal di koy voté, ba mu des ñi nga xam ne ñoo nekk ci waay kujje gi. Tey ñoom dugaloon ay amendement yu ñu daal di rejeté. Ñàkk déggoo ci diggante majorité ak opposition nekk luy wéy ba léegi, te moo ne de amal nañu dialogue politique bu am 2 at.
Loi bi méngoowul ak li nga xamante ni moom lañ tënkoon ci dialogue bi.
Suis rendu compte que Macky Sall géwël bu repp ci xare la.
Président de la République qui a appelé à un dialogue a fait droit aux revendications de l'opposition.
Ginnaaw nag question ñu ko posé, moom jëruñ ji yor wàllu kaaraange réew mi dal di ñëwaat ci lu jëm ci lu wunju code électoral bi.
Lépp loo xamante ni nit ñi seqoon dialogue bi, muy opposition, majorité ak non aligné, d'accord nañ ci, mi ngi ci code bi. Lu ñu d'accordul, dañ ni dañ koy tegandi de côté, doxal en attendant. 20 poñ yëpp ñu d'accord ci, 5 poñ yi ñu d'accordu ci, ñu bañ ci d'accord, munoo wax ni large consensus amul.
Loi bi ci wàllu code électoral bi ñu daal di koy voté, même bu fekkee ne opposition bi dafa wax ne doon na ab code boo xamante ne amul consensus. 96 voix contre 5 voix ci ñii di waay kujje gi, ndax nag ñu ci bari ci ñoom laata rek ñuy def vote final bi.
Ci code boobee, article L30 ak L31 moo indi woon coow li, waaye nag ministre Félix Abdoulaye Antoine Diome daal dinay xam ne ni amul genn coppite goo xam ni andi nañ ko ci la fa nekkoon ci atum 1992 ak tey, gisu ci genn coppite. Moom jëwriñ bi moo ko daal di xamle. Ñu teewlu ko, moom jëwriñ bi ñu kaaraange biir réew mi. Gooka Félix Antoine Abdoulaye Diome des na ko am amaana suñu yeneen jotaayu xibaar. Député bi di Cheikh Bamba Dièye nga xam ne bokkuloon te dialogue national bi, rawatina bu politique bi, daal dinay nag xamle ni amul genn nag tàng boo xam ni it daal dinañ koy tax tekk ngir ñu mën a gën a saytu la nga xam ni it moom moo di code bu yees bi. Jàpp na ni kon nag moom nguur gi dafa bëggoon nag jamono ji tàng bu mu daal di teg ngir nag opposition bi mën a gën a bañ a saytu lu jëm ci wàllu ko code boobee. Jàpp na ni kon li nga xam ne wote nañ ko, ñëpp ànduñ ca foofee ci Assemblée nationale. Cheikh Bamba Dièye, ñu teewlu ko ak Fatou Mbaye Diop ak Babacar Sow.
Gannaaw ay élection bu amee ci réew mi, kon dama jàppoon ni moom mi wooteel dialogue am moo war a njëkk a pare que ñeneen ñi pour am lu mu bàyyi, pour yombalal mbir yi, pour woo ay nattangoom pour ñu génneel Sénégal loo xamee ni dina dem ci esprit consensuel wu 92. Ñoom bu ñu demee pendant 2 ans waxtaan ba pare génn ñëw Assemblée nationale, boo leen dégloo ñuy wax, day mel ne ni ñii mosuñoo toog 2 fan waxtaan. Comme par le passé, chaque fois bu ñu wootee nit ñi ci dialogue, dafa am leneen loo xam ne moo leen gën a intéressé, mooy kan mooy transhumant bi ñuy xëcc indi ko ci seeni biir. Alalu Sénégal moom lañ doon dépensé diir 2 at, temps wu sénégalais yi la ñu perte loo nit ñi.
Gannaaw wot googee ci wàllu code électoral gu yees gi, nga xam ne mooy Lamine Ba bu Parti démocratique sénégalais jàpp na ni Macky Sall mënoon na profité ci wot googee ngir mën na nag tax ba Karim Meïssa Wade niki noonu Khalifa Babacar Sall mën a bokkaat ci élection ci réewum Sénégal, ndax su ko defoon ñëpp mënoon nañ jàpp ne démocratie dëgg-dëgg dellusiwaat na ci réew mi, taxaw fa mu nekkoon. Ñu teewlu kàddu yi Lamine Ba, Mamadou Fofana la ko dénk.
Yëpp naxe mbaay la. Dañu gisoon ne président Macky Sall des na sincère ci li mu woote, ndax li mu woote laajuloon li yëpp. Il suffisait tout simplement, comme ni mu ko daan di def, di jël décret di nommé, jël décret di jël ay initier ay projet de loi di ko yóbbu Assemblée nationale, réew mi ñu ko majorité di ko voté de façon automatique. Donc ñun dañu jàppoon ne rëq-rëq yi mu indi yëpp bëggoon dindi tey, moom am na possibilité yu nga xam ne ni tey doon nañu doon defal l'économie de tout ce temps perdu, l'économie de tous ces moyens dépensés inutilement et l'économie de toute cette li yëpp ñuy dund mënoon nañ ko. Donc ñun amuñu ci lu
Mu.
Mu ngoog, dañu daal di desandi ci ak xayma jëmale kon ci dialogue politique bi ak itam wot bu yees bu code électoral bi. Buñ sukkandikoo ci Abdou Khadre Sanogo, lépp ngi bàyyeekoo ci dialogue politique bi. Mu ne day dialogue politique bi, buñ ko seetee ba seet, am naxe mbaay dong la woon. Macky Sall lam ci bëggoon am na ko, moo di jege ñaante ak ñenn ñoo xam ci opposition bi lañ féete woon, ku ci mel ni Idrissa Seck ak Omar Sarr. Am na ko njëriñu dialogue ba loolu la woon, te mujj naa féete ca moom. Abdou Khadre Sanogo moom ba tey Mouhamadou Fofana moo ko woo ci téléphone.
Bon, dialogue bi, c'est vrai que ni mu demee nii mën nañu wax ni bon, dañ ko utiliser woon juste pour nalawal opposition bi. Malheureusement, ñoom ñëpp dañoo nangu woon nalaw. Li ma mun wax rek mooy PDS daal moom moo ci nekkoon koo xam ne nii artu woon na leen bu yàgg ne leen dialogue bii ngeen di dem moom du dialogue tous. Boo xoolee sax, looloo indi woon jafe-jafeem entre Omar Sarr ak waa PDS. Mais amaana ci question boobu moom waa PDS yaay nañ leen, parce que dialogue bi da ngay am impression que Macky Sall daf ko utiliser juste pour mën a am ñu muy waxal, am ñu mu indi ci wetam, mais surtout deqat yi ñi nga xam ne nii ñoom ñoo gënoon a am doole te ñoo ko doon gën a yëngal en terme de critique ak en terme d'opposition. Mun nañ ci tudd Omar Sarr, mun nañ ci tudd Idrissa Seck.
Laata ñuy soobu ci li gën a fas yéene kaay ni ki tey, ñu soobu aslëf ci tàggat yaram. Dañ koy daal di doore ak édition bu njëkk bu tournoi bu mag bi ñu duppee ko tournoi de football Saliou Samb. Comité communal bu ndaw yi nekk ci Thionck Essyl ñoo ko daal di amal. Mu am ci teewaayu nag double ballon d'or africain bi di El Hadji Ousseynou Diouf. Niki noonu it parrain ba di benn Saliou Samb nga xam ne rafetlu na taxawaayu tournoi boobee. Xam le na it ni Saliou Samb comme El Hadji Ousseynou Diouf, ñoom ñaar ñëpp ay royukaay lan ci ndaw réewum Sénégal. Ñu teewlu kàddu yi.
En fait, tournoi bi dañ ko def pour sargal ay kilifa yu mag, kenn ki ci wàllu administration muy sunu waajur, mais mooy comme ni ma ko waxee rek, wax ci sa waajur moom, maanaam ñu waxal la ko moo gën, te nit ñi wax nañ ko. Muy benn. Ñaareel bi mooy El Hadj Diouf bi nga xamante ne vraiment il a daf ñoo sargal, vraiment jàppale ñu, accepté ñëw fii ci Thionck Essyl, ñu réaliser rêve jeunes yu bëri yoo xam ne xëy na bëggoon nañ ko gis wax ak moom.
Ngoog, ci tournoi boobee sax la ñuy daal di desandi gannaaw bi nga xam ne amal nañu ko, ASC Kamanar ak ASC Batine la woon, waaye ASC Kamanar moo jël ndam li, 1 bal ci dara la dóor ASC Batine. Moom benn Saliou Samb nga xam ni moom la ñu daal di jagleelee bés bi, xam le na ni dina def kéemtalaay kàttanam ba ñongal wàllu tàggat yaram gi ca Thionck Essyl foofee. Ba tey ay kàddoom la leen di tegtal.
Duñ ci yem ci plaidoyer parce que maanaam am nañ ci sax ay solution en réalité, waaye nag dañuy ñaan population yi mu bu ñu wóoloo suñu coalition, suñu large coalition bi, ba ñu gagné élection yi, dinañ ko réaliser. Fii mun naa fi wax sax financement bi à 80 % c'est acquis, parce que ñun ci dëkk bi lañ dëkk, Casamance lañ dëkk, mais université lañ jàngee, nekk fonctionnaire, am nañu réseau ay kilifa yu mag yoo xamante ne même El Hadj Diouf bi ñuy wax, wax na moom, nee na moom mun na ko def, moom personnellement mun na ko def. Waaye loolu du ne dañuy kii population yi mel ni bu ñu deful ñu def. Dans tous les cas, ak li mun taxaw, yàgg nañ def te falaguñ ñu. Dans tous les cas nañ ko def.
Fii kon la ñuy ndar képpee pàcc geneen ci wàllu xibaar yi, soobu ci geneen gu yees li ci yéenekaay yi, El Hadji Ahmed Aïdara lañ ci àndal.
Bismillah. Assemblée nationale day démb tàng na de lool. Tribune yéene kaay ne coppite bi nga xam ne nag moom lañ doon indi ca code.